Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, nan ngeen di def bay gagner xaalis ci YouTube. Waaw, vidéo tey bi nag, avant sax vidéo tey ma leen ñaan ñi abonné gul ñu cliquer ci bouton abonné ma ngi suuf vidéo bi ak ci cloche notification bi. Vidéo tey nag ñu ngi koy def ci comme ni ñu leen ko promettre woon, ñu ngi koy def uniquement ci miniature. Nan ngeen di defaree miniature, yan logiciel ngeen di utiliser pour def ko, nan nga koy monter ba mu rafet, bind yi si def noo koy defee, image yi nan nga koy choisir, couleurs yi fan ngay jël ay photo yu rafet def ko ci sa photo yow bopp boo ci bëgg def nan nga ko si defee, ak nan nga koy uploader mu dem ci YouTube, téléverser mu dem ci YouTube bi, ak lan mooy njëriñam. Waaw, vidéo bi loolu la. Kon ku ko suivre étape par étape ba fin vidéo bi, miniature léppam di nga ko comprendre tey ci vidéo bi ñu fas yéene def. Kon duñ def lu dul bañ a tardé, dem directement ci miniature, njëriñam ak li muy jëriñ ci vidéo, ak fan la mën a yóbbu seen vidéo, ban portée, nan la mënee tax seen vidéo am ay vues yu bëri, am ay partage yu bëri. Loolu parce que mooy présentation wala publicité wu vidéo. Waaw, loolu kon xam nga lu am njëriñ jarul négliger. Moo tax dinañ ci def vidéo daal boo xam dinañ ci leeral lépp li nga xam ne xam nañ ko ci lu xanaa luñ nekk luñ fàtte lañ leen ko wax, ba nga xam ne bu ngeen fi jógee miniature yi di ngeen ko respecté. Vidéo bu ngeen dugalee di ngeen ko defal miniature, te du ngeen ko defal n'importe quelle miniature, mais di ngeen jël seen temps defal miniature bu dëppoo ak vidéo bi. Waaw gars yi, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, ñu ñëw ci wan leen lan mooy miniature ak lan mooy njëriñam, lan lañ ci war a def ak lan lañ ci war a def. Premièrement, li ñuy def mooy dem ci Google Chrome bi. Miniature mooy image yi nga xam ne moom ngeen di gis ci vidéo yi. Bu vidéo YouTube, bu ngeen duggee ci YouTube automatique sans ngeen cliquer benn vidéo, vidéo yi nga xam ne moom ngeen di gis moom moo tudd miniature. Waaw, vidéo bu nekk image bi ci kanam mooy miniature am. Léegi nag YouTube dafa def option wu au lieu ngay dugal sa vidéo rek moom mu defal la automatiquement benn miniature, image bi feeñ nii, option wu nga mën dugal sa miniature bopp. Exemple, kii moo dugal miniature boppam. Boo gisee image yi nga moo tegee souris bi, image baa vidéo baa ngi commencé daw. Image bi ci kaw nii photo la, moom moo wax si def mu remplacer ko miniature yi ko YouTube defal. Ñi nga kii moom la def même chose, ñi nga kii moom la def même chose, ji nga fii itam moom lañ fi def même chose. Image bii nii ak image bi réalité bi nekk ci vidéo bi ji nga du bokk. Voilà, léegi dafa am loo xamante ni li ñuy njëkk a ñëw mooy miniature lan la si YouTube di bañ. YouTube bi may bañ mooy miniature yoo xam ne dafay mel ni miniature bii am gaynde bi, parce que lii la ñuy wax clickbait la tudd, maanaam miniature boo xam ne day naxaate. Dañuy jël benn image monté ko, jël ay nit moo xam lu ñu mënti jël daal, ñu monté image boo xam ne yow boo ko gisee rek ak boo gisee automatiquement lii gaynde bi mel ni day songu ñaar, mel ni dañuy xeex, ñoom yor ay yet, automatiquement da ngay cliquer, nga cliquer, nga gis yeneen vidéo bi da nga ko seetaan ba mu jeex, image bi nga gis nii ci couverture doo ko ci gis. Loolu la ñuy wax clickbait, te loolu Google daf koy pénaliser, dafa nekk loo xam ne bëggu ko. Deuxième chose bi nga xamante ni Google bëggul ko koy dugal ci vidéo yi mooy loo xamante ni dafa jëm ci mbirum sexe. Loolu Google da koy bañ. Léegi lépp loo xam dafa jëm ci mbirum sexe, amoo droit def ko ci sa miniature, sa image bi ngay def ci sa kaw vidéo. Lépp loo ci xam dafa jëm ci wàllum, par exemple tey affaire violence, voilà, violence ak façon violence bu mu munti nekk, Google, YouTube da koy bañ. Amoo droit dugal image boo xam ni dafay susciter ay violence, maanaam image boo xam ni dafay wane koo xam ni mi ngi rey nit wala koo xamante ni mi ngi dóor nit wala yu demee noonu, amoo droit def ko miniature. Donte léeg-léeg nga yem ci ay vidéo yoo xam ne dañuy def ay image yoo xam ne image yu bizarre lañu def ko miniature, mais toujours boo demee ba yàgg mën na leen indil problème ci sa vidéo YouTube, parce que YouTube da koy tere. Voilà, du tere nag am na ñu koy def, respecté ñu règlement yi, mais toujours di nga subir conséquences yi. Boo demee bay monétiser moom, toujours yooyu dañ koy commencer lijjanti. Boo defee canal te monétiser woo, des fois YouTube yooyu yëpp mën na ci bañ am soxla, mais booy monétiser nag moom yooyu yëpp dañuy commencer di ko contrôler. Voilà, image boo xam ne affaire sexe da ciy génn dañ koy bañ. Image boo xam ne affaire violence da ciy génn de manière générale dañ koy bañ. Image boo xamante affaire haine da ciy génn tam, YouTube da koy bañ. Voilà, YouTube bëggul image boo xam ne tam dafay susciter affaire haine quoi, loo xam ni dafay génne loo xam ni pour nit ñi di bañante seen biir la, maanaam affaire xénophobie comme li xewoon Afrique du Sud, ñuy rey Nigériens yi fa nekk ak étrangers yi yu mel noonu. Nga jël image yu mel noonu def ko ci YouTube, defal miniature, def ko ay miniature, defal ko promotion, loolu YouTube da koy bañ. Voilà, si lii YouTube di bañ la bokk. Léegi nag mu am miniature noo xam ni yoo xam ni am na loo xam ne clickbait la, boo xam ni inciter nit la pour mu xëcc, comme nii bii façon bi baaxul, mais am na façon boo xam ne pour inciter nit ki la mu cliquer.
Bu dee mu cliquer, mais li ngay def ci vidéo, ci image bi day nekk ci biir vidéo bi. Loolu YouTube bañu ko. Loolu la ñuy wax clickbait bi baaxul, mais ñu ne entre parenthèse, mais am na clickbait boo xam ne baax la, mooy inciter nga nit ngi mu cliquer, mais li nga koy cliquer loo bu duggee ci vidéo bi dina ko fi fekk. Seulement da nga def ay image yoo xam ne pour capter attention am la. Waaw, miniature, gis nga kii dafa monter miniature boppam. Gis nga image bi, vidéo bi amul miniature. Bu amul miniature, boo xoolee gis nga li muy def ci biir rek moo nekk fii. Def YouTube dafa jël benn séquence bu nekk ci biir vidéo bi, defal ko ko fii comme miniature. Moo tax vidéo léegi boo xoolee automatiquement, su fekkee yëngatuwoo ci wàllum ñiy def hydroponique yooyu, doo xam li vidéo bi lan la. Voilà, noonu la demee. Ñii tam mi def nañ seen miniature, mais miniature bi ñu def nii dafa desee baax. Gis nga dañoo jël rek benn image ci vidéo bi rek, bind si benn bind, jeex na. Dafa simple. Miniature bi dëggantaan ci vidéo bi la nekk, mais en réalité bind bi ñu ko bind dafa leerul quoi. Par contre miniature bi moom tane na, parce que boo xoolee automatiquement di nga gis monétiser canal. Voilà, ci espagnol la, mooy monétiser canal. Au moins tane na. Bii tam tane na tuuti, voilà, taxul mu gën a baax nag. Waaw, miniature bii baax na, parce que boo xoolee ki ko def génn na si, moo nekk nii di wax, génn na si. En même temps gis nga bindal na la 1500 dollars al mes YouTube solo con un vidéo. Xam nga loolu leer na. Kii defal la marketing digital, yooyu yëpp def nañ ci loo xam daal xaw na leer. Gis nga 1000 euros par mois rapide sur Amazon. Kii tam ji nga miniature bi mu def, miniature bu baax la, parce que moo ngi nii, moom mooy feeñ fii. Boo xoolee photom la def nii, bind la vidéo bi si lan lay wax. Voilà, loolu da ko def mu leer nañu quoi. Gis nga canal bi itam, di nga vidéo miniature yu baax la def, yu rafet, yoo xam ni yi moom c'est bon. Miniature nii lañ koy defee, voilà, como vender más un millón en un mes, nangam nangam. Mais gis nga toujours day def image, moom mi wax day def photom. Bu defee photom ba pare dafay def message bu sooy def miniature nag, doo jël titre vidéo bi nga def ko, da ngay xool mot clé rek, loo xam ne nit ki boo ko gisee rek dina xam automatiquement ci lan ngay wax. Voilà, loolu la. Moo tax miniature yooyu miniature yu baax la. Gis nga yii miniature yu baax la, kii miniature yi gis nga dafa baax, da ngay xool vidéo bi rek xam ci lan lay wax. Voilà, lii yi nga comme lu ma doon wax, clickbait la, parce que boo xoolee en réalité lii doo ko gis ci kii bi, ci vidéo bi nit ñi seetaan ñi rab bi nii, ça n'existe pas. Gis nga gaynde bi yi nga mu ngi mel ni mbaam xuux nii, ça n'existe pas. Voilà, yi nga boo cliquer si yaa ngi gis ni nga ñu wan la ay xaj ak ay rab ak ay yooyu, mais image bi ñu def nii dañ ko photoshop, jël benn gaynde modifier ko ba mu mbataa ngande ba nga xam ne daanaka mu ngi mel ni ñay nii ñu def ko nii. Lii dafay tromper waate, baaxul quoi, ngeen moytu ko. Léegi ba ñu jógee ci loolu, ji nga bii miniature bu baax la. Ji nga kii mu ngi wax nii, mais gis nga boo gisee miniature bi mu def nii, dafay leer nañ li muy expliquer. Def na photom, bind na lan la, he ganado 3272 euros. Xam loolu leer na, da nga koy mën a xam facilement. Léegi buñ jógee ci loolu, léegi dañuy dem ci canal bi, comme ça ñu won leen miniature yi. Dañuy dem ci chaîne, miniature yi, nan ngay changer miniature. Voilà, boo ñëwee fii ci chaîne, léegi nga choisir sa benn vidéo rek, vidéo bu la neex. Par exemple ma choisir vidéo bi xam monétisation laa def. Voilà, léegi bu ñu jógee foofu, comme sànq ni ma leen ko expliquer sànq, léegi au lieu may dem ci vidéo bi ci boppam, moo bëgg a dem ci vidéo boo xam ne dama ko defoon te amul miniature, moo la nan ngay changer miniature yi. Ma dem paramètre, fonctionnalité supplémentaire. Ñëw YouTube Studio. Voilà, ñëw naa YouTube Studio. Bi ma ñëwee YouTube Studio, léegi automatiquement ma dem ci clic fii, logo bi ci kaw mooy vidéo, mi ngi nii, logo bi ngay gis. Voilà, comme ça vidéo yi ma dugal daal di génn. Voilà, vidéo yaa ngi ni génn nañ. Léegi damay ñëw ci vidéo bi nga xam ni defoo ma ko en ligne, dama ko def privé, nga xam ne man kese maa ko mën gis. Voilà, dugaloon naa ko, mais vidéo bi partie la boo xam dafa nekk ci biir vidéo bi, moo tax dugaluma ko. Ci biir vidéo bi la nekk, moo tax dugaluma ko. Léegi ñu ubbi ko. Gis nga bu ñu ko ubbee lan la ñuy jox. Gis nga comme defuma ci miniature, gis nga vidéo bi, image bu nekk ci biir vidéo bi.
Salaamaaleykum sama gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu.
Ci nga image bu nekk ci biir vidéo bi moom mooy ñëw nekk miniature, moo ngi nii. Léegi boo dugalee, boo téléchargé vidéo ba mu egg si, automatiquement lii la lay jox pour nga kii ko su nekkee YouTube Studio. Léegi YouTube da lay indil ñetti miniature yu bokkul, dafay tànn ñetti partie ci vidéo bi yoo xam ne yaakaar na war na mën nekk miniature. Logiciel moo koy sélectionné automatiquement partie yoo xam ne dafa jàpp daal leer na te war na mën nekk miniature, mu indil la ñett yu bokkul. Ñi nga bii bi may commencé di wax di nuyoo la, bii bi may expliquer ba toll si logiciel OBS la Studio, Bii bi may dem ba ci fin bi la di tàggoo. Léegi mu ne ma choisir la si ñett yi ban. Léegi su fekkoon damay choisir si ñett yi ma tànnal, bii laay choisir parce que sama tur feeñ na ci, numéro téléphone bi, turu canal bi, logo canal bi ak man may expliquer. Au moins moo tane. Bii duma ko tànn parce que OBS xanaa peut-être muy tane si kuy mooy deuxième bii tane, parce que noonu la ko toppantee sax. Parce que koo xam da ngay wër par exemple logiciel OBS, soo tombee ci vidéo bi di nga ko seetaan. Voilà, parce que automatiquement OBS bi, studio bi dafa feeñ, dafa fës. Troisième bi nag, boo ko tànnee moom kenn du xam ci lan ngay wax. Il faut nga ñëw ci titre bi lire soo ko mën xam ci lan lay wax, parce que amul dara luy wane ni fii vidéo bi ci lii lay wax. Voilà, léegi moo tax da ngay ñëw fii miniature personnalisée, nga choisir sa miniature bopp. Boo defee nii mu yóbbu la léegi par exemple ci sa ay image. Boo demee ci sa ay image léegi fii nag, boo fi ñëwee fi ngay choisir say miniature. Par exemple bi ma ñëwee image, ma choisir bii laa bëgg def miniature. Voilà, ma cliquer ko, double clic, mu daal di dem ni nga dugg na. Voilà, bi mu duggee léegi moom moo nekk sama miniature. Après moom mooy feeñ fii. Léegi damay def enregistrer. Voilà, léegi gis nga miniature bi dugg na, enregistré naa ko. Ak su ma ko actualiser page bi, voilà, léegi gis mu feeñ foofu parce que ma ko actualiser, su ma ko actualiser rek day feeñ. Voilà, actualiser naa page bi, gis nga automatiquement feeñ na, moo nekk nii bi ma choisir. Voilà, yii yëpp léegi dootu fi génn, mais bii nga xam ne moom laa su ma ko bëggee, su fekkoon dama juum dugal beneen image boo xam ne bokkul ak bi ma bëgg a dugal. Léegi gis nga ñetti point yi ngay ñëw mooy option, nga cliquer ko. Boo ko cliquer mu nga dem ci modifier. Soo cliquer automatiquement modifier daf lay yóbbuwaat ci image yi, nga choisir beneen bi nga bëggoon. Par exemple su doon dama juum tey, damay ñëwaat fii, fekkoon bii laa bëgg dugal, damay ñëwaat fii rek ma choisir ko, dugal ko, mu remplacer ko. Wala soo ñëwee fii fekkee miniature bi nga dugal da nga kaa soxla, par exemple da nga kaa perte sa ordinateur, nga dem ba miniature moom da nga ko dugaloon nga perte ko te nga soxlawaat ko, da ngay ñëw 3 points yi, boo ñëwee nga def télécharger. Boo defee télécharger automatiquement di nga ubbi na, nga def compte clic droit yi nga enregistrer sous. Gis nga, nga choisir fi nga koy enregistrer, nga enregistrer, mu jeex. Voilà, jeex na. Miniature nii lañ koy dugalee, ni ñu koy defaree moom expliqué woon naa ne ko. Après logiciel yi defar miniature bëri na, boo ko bëggee xam da ngay dem ci YouTube bi rek nga gëstu, di nga gis ñu leen la expliqué logiciel montage vidéo, ay Photoshop ak ay application téléphone yi monter image, yi def ay collage ak yëpp mën na def ay miniature. Da ngay def sa photo, bind si image bi ay bind yu dijji, nga tënk ko nag pour mu gàtt, pour mu leer si kii liir lan nga vidéo bi lan la concerné, lan moo si nekk. Su fekkee am na ci ay affaires yoo xam dafa am ay photo yi nga jël ko nga yokk ko ci. Yaay da xool affaire design la daal, kenn ku ne ak ni ngay toje sa bopp jënax. Yaay xool daal ni ngay defee photo ba photo bi rafet. Yow fexeel daal sa objectif bi lenn kese la. Objectif bi ak lu ñu la mënte si miniature, objectif lenn la. Ku xool photo bi rek na xam exactement vidéo bi ci lan la jëm. Fexeel ba photo bi yow ku ko xool yaa xam lan nga siy def sa photo, sa ay bind, ay image, ay symbole, mais fexeel ba def le tout ba ko xool photo miniature bi automatiquement mu xam vidéo bi ci lan lay wax. Point final. Loolu kese moo ci am importance, parce que loolu mooy tax nit ki bu xoolee sa xam ci lan ngay wax, bu dee intéressé na ko, du fa nekk sa di automatiquement day cliquer. Loolu mooy tax nag miniature bu baax dafay indi ay clic. Loolu la quoi. Léegi bu ñu jógee foofu, léegi dañuy ñëw, dañuy revenir aat ci kii bi, nu mu tuddati, dañuy revenir aat ci YouTube. Gis nga fe boo xoolee vidéo bi ma mujj dugal mooy feeñ fii ci kaw. Voilà, mooy feeñ foofu ci kaw. Léegi day ñëwaat ci chaîne bi.
Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu.
Waaw, loolu vidéo présentation bi la. Gis ngeen léegi, gis nga vidéo yi nga xam ne mooy ma mujjee dugal moo nekk ni ñu toppante. Gis nga yëpp benn bu ne dama si def miniature. Vidéo yi may dugal tout yëpp laay def miniature, parce que miniature bi moo lay ji nga boo xoolee automatiquement montage vidéo, montage vidéo, monétisation YouTube en wolof, automatiquement da ngay xam affaire xaalis la ci en wolof ci YouTube. Voilà, bii gis nga naka la ñuy activer monétisation, automatiquement nga gis ay flèche, ay vidéo ngay xam pour activation yi la lay expliquer mu leer. Voilà, gis nga fii huit conseils pour wax ci kanamu caméra. Ñi nga xam dañoo timide, dañuy ragal a génn di wax ci caméra te fekk am na lu ñu mën a expliquer, moo xam ñuy def comédie, moo xam ñuy jàngale, moo wax leen mooy conseiller leen fii nan la ñuy def ba loolu du nekk seen problème. Di nga fii ñi nga xam dañoo bëgg Utiliser téléphone. Téléphone mun nga ko def option version ordinateur pour mën si liggéey mel ni ku nekk si ordinateur. Vidéo bi si loolu lay wax. Vidéo bi ji nga paramétrage canal YouTube la, nan ngay def paramétrer canal bi si YouTube, nga télécharger application bu tudd YouTube Studio. Fii ubbi compte Gmail ak compte YouTube, nan nga koy defee boo yoree téléphone. Waaw, fii paramétrage ak optimisation canal, canal bi nan nga koy régler, yi nga war a cocher, yi nga warul cocher, yi nga fa war a dugal. Voilà, yooyu ak mot clé. Mot clé, vidéo bi ñëw si affaire mot clé lañ ci wax incha Allah. Mot clé yi lan lay jëriñ ak nan ngeen koy defee. Gis nga benn par benn, amul benn vidéo bu ma waaye yëpp yëpp dama ci def ay miniature. Photo yi ma def ci kanam mooy miniature. Voilà, miniature daal lu ma leen di conseil, fekkee da nga nekk ci YouTube, bëgg ci yëngatu, bëgg ci gagner xaalis, bëgg nekk youtubeur normal, professionnel, sa photo, sa vidéo boo dugal, bul tàyyeel, utal sa logiciel buy defar photo, wala sa application téléphone buy defar photo, wala application buy defar ay collage yu munti doon, yaa xam. Fexeel ba defar image boo xamante ni image buy expliquer sa vidéo la, nga def ko, téléverser ko ci comme ni ma la ko wane sànq ci canal bi. Voilà, te toujours ngeen bàyyi xel dimension yi sooy defar. Par exemple, nu mu tëddi, image pour kii, pour waaw, mi ngi nii, dimension bi danañ ko bàyyi xel. Mi ngi nii 700. Bu ma tegee ci suur bi dina génn suuf fi ñu bind dimension. Yaa ngi gis noonu 1280 yaatuwaay bi, guddaay bi ci kaw ba ci suuf muy 720. Waaw, 720 pixels nga muy 1280. Danañ ko bàyyi xel sur 720, noonu la war a toll. Voilà, mooy miniature boo xamante ni taille bi dafa normal, noonu lay toll. Su nga bii dafa tuuti. Boo def, boo fekkee taille bi nag nekkul lii, soo dugalee des fois cat yi mën na génn, cat bi bañ a génn, bañ a feeñ. Mais boo bëggee dimension bu normal boo xamante ni li ngay dugal day feeñ normal, da nga koy respecté. Voilà, nga bii dafa rëy ba mu ëpp. Gis nga, ñi nga bii normal na, 1280 720 mooy taille normal pour miniature. Voilà, mooy tax boo ko dugalee mu yem juste ci vidéo bi. Voilà, loolu laa amoon lu ma leen si wax fii ci comme dimension bi. Waaw, ngeen jéem ko respecté. Waaw, mooy daal dimension bi, c'est très simple, 1280 720. Voilà, léegi li si des li ma leen si wax mooy miniature, fexe leen ba nu ngeen munti def ba respecté ko, ngeen koy respecté, ndaxte miniature moom mooy tax say vidéo yi mu présentable ci YouTube. Mënoo nekk youtubeur di dugal ay vidéo, YouTube di la sélectionner ay miniature automatique. Loolu amul benn njëriñ. Moo tax nu ngeen mun def bay dugal ay miniature yu normal, da leen ko def, dugal ay miniature yu normal, parce que loolu mooy li nga xamante ni moo ëpp njëriñ. Loolu daal laa leen di conseiller, parce que miniature nekk na loo xamante ni vraiment am na importance trop. Voilà, gis nga, ji nga xam nga fii yaa ngi gis SS produit Aba no stress bi. Boo fekkee yow xamoo Aba, xamoo kenn, nga xool nii rek doo xam à peu près lan la, parce que xëy na nga des Aba Show bi nga kii bi moo si tege. Si nga Golden seen kii bi, seen vidéo bi, gis nga dañ ci def kii. Boo xoolee am film Golden la, épisode 42, Marodi. Waaw, Marodi dafa normal. Gis nga bii, kan moo ko def sax? Chérifo ak Job sa Bren Bamba. Gis nga bii miniature bi baax na automatiquement, boo xoolee xam ne ay woykat lañ. Ji nga titre bi ñuy def Bamba. Ji nga bii boo Jaamaan Express featuring Ahmada. Ji nga boo xoolee ñoom seen amuñu, defuñu miniature, te war nañ def miniature, parce que boo xoolee seetaanoo, defoo dara, benn femme buy reere ngay gis, mënoo xam lan la. Il faut nga cliquer ko soog a mun xam. Voilà, te du noonu quoi. Gis nga yii VO ñi nga yii seen yëpp amul miniature. Voilà, gis nga bii, xam nga yii miniature bu baax la, bu rafet la. Voilà, gis nga miniature bi dafa baax automatiquement. Voilà, Tini Talent, boo xoolee rek xam ni si lan la ñuy wax, xam ni gis nga automatiquement ñu def ci xale bi di déglu affaire musique la. Gis nga miniature yi vraiment miniature bu baax la. Gis nga, voilà, nga lii boo xoolee automatiquement xam film bi lan la, ban film la, ban acteur la. Voilà, loolu moo tax miniature am importance. Lii boo xoolee gis nga xam ni Ronaldo la, automatiquement bind nañ si lan lay wax, le pire jour de ma vie, si loolu lay wax. Voilà, loolu daal foofu lañ leen di tàggu. Voilà, am na loo xam ne ko fàtte woon expliquer, xaaral moon leen ko différence li si clickbait ni nga ko gars yi defee. Boo xoolee fii image yi, ñaari image yi nga gis, benn image la. Bii mooy image originale bi, bii mooy image bi nga xam ne moom lañ def utiliser comme clickbait pour am ay clic frauduleuse ci ay clic frauduleux ci YouTube bi. Gis nga lii benn dauphin la boo xam dafa échoué ci plage, am ay nit yu taxaw di ko seetaan. Am ñoo xam nag dañ ko jël, koo xam da ko jël modifier ko, Xam na lii des fois boo ko defee ci YouTube bi, am na ñoo xam intéressé wu leen dauphin bu échoué moom, loolu c'est naturel. Mais boo jëlee nga remplacer lii, dem Photoshop, modifier dauphin bi, def fa monstre bi nga xam ne kenn xamul lan la, kenn xamul jën la, kenn xamul nit la, kenn xamul lan la, nga def ko à la place du dauphin, ñu bëri dañ cliquer pour xool monstre bi moom effectivement ban genre rab la ak ban dëkk la atterrir, lii lu moo tax kenn yëgu ko, nangam nangam, ñu cliquer ko pour xam. Te fekk buñ cliquer ba dugg, image bi la ñuy gis wala ñu gis yeneen image yoo xam ni du wax dara lu jëm si lii. Mais da nga ko def uniquement ci couverture bi, def ko miniature uniquement pour ñuy cliquer, parce que foofu loo xam ne day susciter curiosité, il faut nit ñi cliquer ko. Lu mel lii nag mooy clickbait boo xam ne bu bon la moom, baaxul. Voilà, lii exemple bi dama ko jël pour wan leen ko, pour ngeen xam la mooy différence bi. Voilà, lii la gars yi des fois dañ koy def, monter ci vidéo loo xam ne en réalité boo duggee doo gis vidéo bi. Lii moo si nekk parce que mooy image dëggantaan bi, ñu modifier ko, def ci rab bi, parce que rab bi pour day tax nit ñi cliquer, mais boo duggee rab bi doo ko mës a gis parce que existé wul. Deuxième bi moom leen système boo xam ni miniature boo xam ni normalul. Gis nga fii différence bi, boo xoolee kii dafa def miniature, mais photo miniature am dafa def moom moo si nekk mu ree di nga dem ci application téléphone am, modifier gémmiñ ngi, def ko mu ngand, def benn ok, jeex na. Si lan lay wax, moom mooy kan, amul benn information bu nekk ci vidéo boo xam ni mun na la renseigner ci vidéo bi lan la ci. Nga xool image bi kese kese kese, munoo xam vidéo bi ci lan lay wax. Benn waay la, mi ngi nii ci benn photo, jeex na, mi ngi ree, point final. Kii nag par contre boo ñëwee ci miniature am, automatiquement soxlul ngay lire titre vidéo bi, da ngay xam ci lan lay wax. Voilà, ci affaire mot clé lay wax ak ci affaire SEO. Nga commencé ko zéro la koy commencé jusqu'à la fin. Vidéo yi 62 vidéo la. Bii mooy vidéo numéro 2, mu ngi nii, deuxième vidéo sur 62 vidéo. Waaw, bii mu nekk formation loo koo xam ne formation la bu mu defar di ko jaay ci site yi jaay ay formation la. Mais boo xoolee automatiquement da ngay xam ci nga mi ngi ne defal la palabras clave. Lii mooy mot clé espagnol la quoi, mot clé lay tekk, mot clé SEO. Automatiquement da ngay xam ci lan lay wax. Moom ci boppam nga xam kiy defar formation bi, ki koy jaay, kii kan la, feeñ na fii mu leer naññi. Voilà, xam nga ñaari image yi boo xoolee am na différence. Kii boo xoolee daf la informer ci image, jox na la information yi nga soxla pour mën a cliquer vidéo am. Kii jox la benn information. Boo amoon beneen vidéo bu nekk ci suufam boo xam dafa miniature bu baax boo xam ne dafay attirer rek nit ñi, kooku la ñuy cliquer au lieu de moom. Loolay différence mi miniature ak miniature bu baax ak miniature bu baaxul ak vidéo bu am miniature, vidéo bu amul miniature. Au lieu nit ñi di cliquer ci vidéo bu amul miniature, ci bi am miniature lañ gën a sawar a cliquer. Au lieu ñuy cliquer ci bi ñaari am miniature, bi am miniature boo xamante ni amul benn information, ci bi am miniature bu am information, su dee information bi moom lañ doon wër, boobu la ñuy cliquer. Muy différence yi li ngeen bàyyi ko xel bu baax. Xam nga lii bu ngeen xoolee xam ne am na différence bu am importance. Fii tam boo xoolee xam ne am na différence bu rëy. Ñaari boo defoon vidéo, def photo bi miniature, def vidéo photo bi miniature, ñu dend, nit di def recherche monstre marin, ñaari vidéo yi génn toppante, bii ci kaw première position, bii nekk deuxième position, bii la nit ñi di cliquer parce que bii monstre marin bi la ñuy def tam monstre la. Kii moom dañ naan jën normal la, voilà, mais kii dañ koy cliquer pour xam lii ban façon rab la. Voilà, loolu mooy bii clickbait la moom. Mais nag bii baaxul. Da ngay def, mun nga def requin bi, nga dauphin bi, nga def par exemple bind fii dauphin boo xam dafa échoué au large de def dëkk bi nangam nangam. Ku ko bëgg a cliquer dina ko cliquer. Yaa xam nan ngay lan ngay bind fii daal, loo xam day susciter nit ñi mën a curiosité nit ñi pour ñu mën a xool dauphin bi, ñu xool lan la. Te buñ cliquer, nga fexe ba nit ñi image bi ñu buñ cliquer, information boobu ñu gis ci miniature bi nañ ko fekk ci vidéo bi. Loolu moo ci ëpp importance, nañ koy fekk ci vidéo bi. Kon foofu la ñuy yemale vidéo bi. Lii dañ ko xaw, dañ ko sote, dañ la ko faj, dañ ko kii woon rek, moo ñu ñëwaat pour expliquer leen ko. Fi la ñuy yemale vidéo bi. Kon ba baneen yoon, incha Allahu rabbi. Vidéo bii ni ñëw na, comme ni ñu leen koy waxee ci kanam, dinañ ñëwul ci li nga xam ne mooy mot clé de manière générale. Waa, comme ni ñu leen koy waxee chaque jour rek, su fekkee abonné ko, cliquer ci suufu vidéo bi, dina am bouton s'abonner bu xonk bu nekk foofu. Boo ci cliquer di nga mën abonné ci canal bi, wala nga partager ko ci réseaux sociaux yi, ci Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp ak yeneen réseaux sociaux yi nga xam ne yëpp yaa ngi ci, nga mën soo ko ci mënee partager tam du yaañ dara. Ñeneen ñoo xam ne vidéo bi intéressé leen, ñu mën si jot. Vidéo bi ñu mujjee def nag, su fekkee danga ko bëgg a seetaan, cliquer ci image bi nekk ci digg bi. Jërëjëf.